Xam nga wa aynin boobu lan la?
Mooy lan?
Mooy benn bëtu dajaal bi. Moom la Seydi Hadji Malick di muslu.
Benn bëtam bi.
Benn bëtam boobu wa aynin. Seydi Hadji Malick dafa gëm bët boo xam ne lu mu xool mu yàqu. Yaakaar nga loolu?
Waaw, dëgg dëgg, xam naa ko, parce que yooyu nag ay sew sew yoo xam ni dëgg dëgg mat naa leeral.
Non, gëmul loolu. Seydi Hadji Malick gëmul ay bët bi lu mu xool mu yàqu, gëmul loolu. Benn bëtu dajaal boobu ñuy affiché partout, mu xam ko. Xam ne l'œil qui voit tout, noonu lañ ko tuddee ñoom. Bët bi gis lépp mooy bëtu dajaal boobu, mooy benn bët bi moom ngay gis ci ay affiches yu bëri parfois ñu benn bët.
Mais kon xanaa kon loolu même moo tax kon même franc-maçon yi loolu dafa bokk seen signe.
Mais mooy seen signe principal.
Mooy
Dollar loo ci gis benn bët ci pyramide bi. Parce que Firawna franc-maçon la woon.
Firawna.
Firawna franc-maçon la. Égypte antique boobu yëpp c'est des maçons. Firawna bi gën a révolté wu contre diine. Am na benn waaye ci Sénégal buy attaqué suñu sëriñ si bu ko tuddee boppam. Dinañ ci ñëw.
Déet waay.
Wallaahi ndeysaan. Nit ñi xamuñu sax ni mu tudd. Xamuñu lu tax mu tuddee noonu boppam. Tur bi mu tuddee boppam.
Te mi ngi fi Sénégal.
Sénégalais la. Tur boobu mu tuddee boppam turu Firawna la. Firawna boobu mooy Firawna bi njëkk a révolté wu contre diine, contre Yàlla. Xeex diine, xeex nit diine yi fi nekkoon. Mu am ku ñëw tudde noonu boppam di xeex sëriñ si, di xeex diine ci Sénégal, mais d'une manière gëm loolu ni la may ci laa bokk.
Kon moom dajal la kon.
Ab dajal la bien sûr. Parce que une fois que nit ki génn man bokkuma ci diine, yéen waa diine li ngeen nekk baaxul rek, dootuñu ko déglu. Xam nga dootuñu ko déglu.
Foog mu bokk pare mën a convaincre ñen ci biir diine.
Dootu la sonal kooku. Kin la bokkuma ci diine, yéen seen diine ji baaxul, kooku du la sonal sëñ bi. Waaye kii ki ne la sëñ bi yee l'islam dafa baax, ñun ñëpp ay jullit lañu, waaye nag kooku moo lay def problème.
Kooku lay def problème, kooku lay def problème.
Te fekk seytaane la. Moo tax kooku, moo tax ma la booboo gën a dangereux. Donc moo tax Seydi Hadji Malick di muslu ci bëtu dajjal boobu.
Bëtu dajjal boobu. Kon waxul bëtu bu koy xool ngir mu yàq.
Déedéet.
Mais kon bëtu dajjal bi la ci.
Moom lay muslu.
Moom lay junj.
Wa aynin.
Wa aynin.
Wa ayn ak ci coxor, kañaanu biir. Coxor Mooy coxor seytaane.
Mooy ayn.
Ak nitu seytaane. Coxor gi muy am ci ki mu gis sax mu am diine. Wa shayatin wa zalimin wa munafiqin wa zi hasadin wa man tafasaqa ya rahmanu najji min an nasara wa man xafaw tariqahum yallahu yaa xay yaa man xaala Déedéet waay sëñ bi.
najjini yaa xayyu yaa man ad'uni. Est-ce que
ay waay Seydi Hadji Malick waay.
Inni da'awtuka za xawfin fa xus bi yadi.
Billaahi
yaa jaa'il xaali bayna al-kaafi.
Wallahi lazi ak am xel ak a yeewu ak a comprendre.
Wallahi wallahi.
Yàlla xam nga foofu yàllaahu yaa xayyu.
Wallaahi.
Yaa man xaala ad'uni. Yaa ko wax de.
Wallaahi.
Yow aji dund yi. Yaa ni ñaan leen ma ma may leen. Si nii daawtu ko nangul sama ñaan yi.
Za xawfin.
Déedéet. Nangul ma sama ñaan yi la ko wax.
Est-ce que
Yàlla ni ko d'accord naa ko, nangu naa ko. Mu xam ne bu ñu àndut ak ragal Yàlla, même bu ñu jógee ci njub te ànduñu ak ragal Yàlla, mën nañoo wàcc. Mu Yàlla defal ñu sa xawfin, defal ñu ak ragal.
Ndeysaan, ne ko fa xus bi yaddi.
Yàlla ni ko d'accord, defal naa leen ragal Yàlla.
Est-ce que
Mu ne waaye même bu ñu ragalee Yàlla te sunu bakkan ak àddina mën nañoo man ma ne ba wàccee ñu yoon. Mu ne Yàlla bi xus bi yaddi yi, téyel seen loxo. Bu ñu téyee sa loxo.
Mu ko yaa jaa'il al xaali bayna al kaafi wan nuun.
Bu ñu téyee sa loxo njaga, dootoo sànku.
Déedéet. Xam nga dama koy wax, dama koy faral di wax sëñ Moussa Al Amin, dama koy faral di wax ne ko jàppal suñuy loxo, ndax ki jàppandu yow mi jàpp mën ngaa toqi daanu, waaye yow mi ñu jàpp, ki la jàpp tant que toqiwul yow doo daanu.
Ok. Moo tax Seydi Hadji Malick ni Yàlla téyel suñu loxo.
Est-ce que
Ndax bu ñu téyee sa loxo di yóbbu, boo dofee dem, boo doful dem, boo tàyyeelee dem, boo yaafusee dem, Boo sàgganee dem, parce que dañoo téye sa loxo di la yóbbu.
Waaw. Wallaahi. Wallaay wallaay.
Waaye bu ñu ma bàyyee man Hadji Madiama mii, mën naa kayang kayang ba dugg ci mbooy gi.
Maa la ko wax.
Waaye bu ñu téyee sama loxo di yóbbu, Yàlla mën naa def ma mucc. Moo tax mu ne Yàlla mu verrouillé ko.
Est-ce que
Ñu téyel seen loxo, dafa verrouillé ñaan gi. Ñaan gu garaaw a ngi noonu.
Est-ce que
Ba pare mu jox leen ko nii leen dee leen ko kii, dee leen ko ñaan seen wasifa. Xam nga lu tax? Parce que nit ñi kon ci yoon ñaanal du yooyu du ko tudd. Dafa dajale yi nga xam ne moo ñuy alak te ñun duñ ko bàyyi xel, mu tënk ko def ko benn paquet jox ñu ko, nit ñi dee leen ko ñaan ci seen wasifa, moo ñuy musal ci dajal.
Parce que man yow mën nga boo doon créé, yow mën nga xool xalaat sa xalaat du fa àgg. Maanaam ci ñaan googu moom mu dajale lépp def ko ci benn paquet jox la ko.
Xaaj Njaga, ku ci Yàlla ni woon ñaanal li nga bëgg ma may la ko, sab ñaan mooy ëpp sag muslu.
Maa la ko wax.
Est-ce que di nga wax bi ngir Yàlla?
Ah, dëgg la de.
Sag ñaan moo ëpp sag muslu.
Moom la dafa Moom dafa
May ma may ma rek ngay wax. Moom daf ni musal ma, musal ma, musal ma, musal ma. Parce que xam ne mucc a gën maye, ndax loo amit mën ngaa ànd ak moom alku.
Ku mucc mos.
Waaye ku mucc nag moom mucc nga fa laa budda.
Ku mucc mos,
ku mucc rek mos. Waaw, ku mucc mos. Moo tax muus laay la gën a teg.
Nauzu billahi min sharri kufaari sharri nasara sharri talatin. Xam ne ñoo ñooy danger. Min wazirin wa jinnin suma siqadin fammin wa aynin wa in wa shiatin wa zalimin wa munafiqin wa zi asadin wa man tafasaqa ya rahmanu najini min nasara wa man xafu tariqahum wa yàllahu ya xayyu ya man xaala aduni.
Wallaay. Suma bi xaqadin fammin najjini min an-nasara addoon ndeysaan.
Léegi nag day vérifier. Yaa xayyu yaa man xaala aduni, yaa ko wax de.
Wallaay.
Inni daawtuka, waay waay waay, inni daawtuka, nangul ma sama ñaani.
Ndeysaan.
Za xawfun bi xus bi yaddi yaa jaahilul xaali bayna al kaaf.
Bayna kaaf wan nuuni. Est-ce que
Soog ko bàkk yaa rabbana bil majdi wal bahaa'i wa zaati wa shifaati wal asmaa'i.
wal bahaa'i wa zaati wa sifaati wal asmaa'i. Est-ce que wal ardi wa samaa'i ka ashyaa'i.
Yaa rabbana wal ardi was samaa'i ma biha yaa malikal ashyaa'i.
Est-ce que ba pare alxeq jamaati bi haulaai.
Cey wàjjile wallahi lazi.
Léegi nag bëgg nag seen xaal bëgg nag Yàlla yëkkati ñoñom boole ko ci ñoñ ñi daan ànd ak yonent Yàlla Muhammad di xare.
Mais évidemment bi mu lay wax wallahi ndeysaan, mais bi mu lay wax nii, bi muy woo yonent bi, bi muy interpellé yonent bi, allah ya rasulallahi, allah ya rasulallahi, allah ya rasulallahi.
Alxeq jamaati bi haulaai. Est-ce que
Ñu waaw góor gi ban yonent lay woo?
mun yaa afdalal wara.
Ah, yaa ko leeral.
Parce que ñëpp jóg nañu bi mu ne, parce que nee bi mu ne allah ya Rasulullah, 124 000 prophètes ñëpp jóg.
Waaw waaw.
Mu ne waxuma leen nag afdalal wara laa wax.
Yaa afdalal wara laa wax, ki féeti ñëpp kaw.
Est-ce que wallahi wallahi
Yonent bi wuyu si ko, mu xamal ko luy sa problème, mu ne ko faxaa naxnu fi dayxin shadidin tarakumi.
fii day xel shadiidu taraakum, ñu ngi ci tartar,
Yëgal ni kat man Maodo maa ngi ci njàqare ak tiitaange bu tar.
am nañ circonstance yu rëy.
Ñu ne waaw góor gi luy njàqareem? Ndax ay toolam a booy, ndax ay taalibe ma tasaaroo, ndax ak njabootam dem bàyyi ko, ndax góor gi xëy na dafa feebar, ndax góor gi xëy na dafa ñàkk xaalis. Ndekete du yëpp du ci benn. Du ni ko yëgal ni kat sama njàqare ak sama tiitaange du ma ko joytu kenn ku du yow, ndax yow sa loxo jot na almakarim.
Waaw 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 waaw.
Ñu ne ko waaw léegi yow sa problème lan la? Mu ne non, saddaxta ala maa xulta fi awdi dinina gariban yaa xayra rahimi.
Fi awdi diina kama fi lbadi yaa xayra rahimi.
Saddaxta dëggal nga ala maa xulta fi awdi dinina, li nga waxoon ni diina dafay dellu ci tumuranke. Mi ngi nii may gis lu jege la
Ah, parce que yonent moo noon bada diinu garib fa sa yaaudu gariban kama bada. Ba pare nag tegte nañ fa tuuba lil ghuraba.
kala
Dafa ne diine ci tumurànke li commencé, ci tumurànke lay mujjewaat.
wallahi.
Daan nag waaye woo naa texe ña nga xam ni ëllëg bokk nañ ci lim bu néew bi nga xam ñooy ŋànk diine téye ko ci seen dëgëj, fa tuuba lil ghuraba yi.
Baarakallahu. Moo tax mu wax loolu ni ko nag faa naxnu fii dayxin wala narju farijan si wallahi wal haadi li sublil makarim, ndaxte saddaxta ala ma xulta fii awdi dina gariban kama fi lbatx yaa xayran.
Kama fi lbadi yaa xayra rahim.
Kon nag léegi dama lay ñaan. Ñu ne ko looy ñaan? Mu ne ilahiya fajal ahlana ala gurbatin wa ala tibai sunnatin fi sunnatin na leer, wa ala tibai sunnatin fi tarawumi.
Faj'al ahlana wa ahla ittibaai sunnati fi taraxumi. Est-ce que fi taraxumi
Xam nga njaga Seydi Hadji Malick ni mu ragale mooy sunna lu toll ni tarfatal xay ni, giñ naa ci Yàlla ni ragale woo ko gayndek midi, gaynde koo tasante ci njolloor.
kon mooy ñooñu sunna, mooy ñooñu sunna. Billaahi billaahi.
Est-ce que dégg nga li ma la wax ngir Yàlla?
Ah kay, ah kay, ah kay.
Moom ni mu ragalee mooy sunna laax lu toll ni tarfatal xay ni. Xam nga Seydi Hadji Malick dafa ni bu ngeen gisoon nit muy dugg ci asamaan si ak di ñëw, di dekkal ñi dee ñuy dox, di doxloo garab yi, ñu ne ko ah, mu ne ngeen gis ko mu wàcc sunna lu toll ni tarfatal xay ni, bàyyi leen ko te xam ne seytaane buy dox la.
Bàyyi leen.
Est-ce que dégg nga wax ji ni mu grave?
Wallahi dajjal la, wallahi wallahi.
Seytaane buy dox. Waaw, kooku est-ce que yaakaar nga ni dana tarfata lu toll ni tarfatal ay ni ci sunna bu ko yëgee ni wàcc na ko moom ni muy tiite?
Doo ko am.
Yow boo gisoon gaynde ci digg àll yéen ñaar face to face doo ko tiite.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne wax la tibaa i sunnatin fi taraaw mi, ndax moom moo topp sunna pire te nga def ñu nekk ñu topp sa sunna.
Fi waaw waaw.
Lan mooy sunna si yonent bi? Loolu beneen problème la, dañ ci ñëw beneen yoon. Donc loolu la ñu indil. Donc seytaane pour protéger ñu ci musal ñu ci seytaane. Léegi méthode yooyu xaas njëkk ñoo ngi am difficulté pour mën a dugg ci foofu noonu ba si sunu temps bi muy gën a dem. Mais xam naa ne duñ ko yàkkamti kon s'il le faut.
Waaw, parce que seytaan mën nga ci yàgg trop.
Waaw, bu leen neexee ñu bañ ko yàkkamti, ñu def ko point par point ñuy suivre bu ñu bëggee, ñu bañ ko yàkkamti, ñu bàyyi ñu may ñu temps ñu indi ko ndànk point par point ba mu leer naññi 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 incha allahu ci kàttanu Yàlla.
Daf ko ay épisode yu bare bare.
Bi mu ñëwee.